Yéenay waa Dakar Instant, en route vers la Magal.
Salaamaaleykum mbokk internet Dakar Instant, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Ni leen ko waxee woon noonu lañ ko fas yéenee defar, muy lan toppal leen lépp loo xam ne dana xew ci màggal gi, mooy avant, pendant et après. Dakar Instant déplacé wu ñëw fii ci Touba tey, ñaareelu fan, ñaareelu bis ci safar, weeru safar gi. Ñu ñëw Touba ci tàmbalik mbala bi nga xam ne Baye Fall dañ koy amal at mu jot. Seen nga noonu ñu ñëw tombeek waa kër Cheikh Ndigal, ñu nekk ci mbala mi. Seen nga noonu yaaboo yi ñu ngi gàddu seen i paan, suuf seeg mbalit meeg lépp ñu ngi dajale yàpp ci camion yi. Seen nga noonu ñooñoo ngir seen i xiin di bàkk borom ka ca micro ba ma ngay sikar naan leen Baye Fall yàpp na ndigal. Seen nga noonu ñu ngi fii seen ñenn ci suñu mbokk yi journaliste yi, maanaam presse bi tamit ñu ngi leen fii seen. Seen nga yaay booy yi noonu ña ngay bale tali bi, ruq-ruqaan yi, mbalit mi ni nga xam ne moom la ñuy fekk fii ci ruq yi. Ñu ngi tàmbalee nag fii ci 28, ci 28 lan dooree, fas yéene dugg ci biir dëkk bi, dem ba jumaa ja, dugg biir marché Ocass, dem wër Touba ak yëpp, fas yéene koo bale ba mu set ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo. Waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina may sa biig Kumba Fall, noonu lañ koy baaxoo defee saa su ne at mu jot.
Ci nga yeneen siyaare sëñ Bamba wiir wiir ah. Ci nga yeneen siyaare sëñ Bamba wiir wiir ah. Ah, ña nga maaka lay lay, ña nga maaka lay lay. Ma ne gore jàmbaar lu waay def yaa ko moom. Danga ba taxula bëri kan ku wàcc xam nga fa nga jëm. Boo dikkee gis ku dikk, boo dikkul gis ku dikk. Bañ sa morom nangu Bamba ji bong la bong la. Da ngay toog si bang bi talal sa bong ñu fay la nga dem. Eh, Maam Bamba jar di gërëm. Waaw waaw.
Ah, jërëjëf mbokk yi, ni leen koy waxee saa su ne, fas yéene lañ ko toppal lépp loo xam ne ci màggal gi la jëm, 18 safar. Ñu taxaw ak kenn ci kilifa yi, muy sëñ Cheikh Mbacke, de sëñ Mbacke Fall Ngunda, di rakk ci sëñ si ah di jëwriñu sëñ Cheikh borom ndigal Fall. Kilifa gi, siyaar nan la.
Jërëjëf, ñu ngi leen delloo siyaar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax, di sargal bu baax a baax, di kontaan ci li ngeen def. Jërëjëf, di sant bu baax, di leen gërëm rek. Xam na liggéey Sëñ Tuubaa moom moo am solo, rawatina nag dëkkam bi mu Tuubaa nga xam ne dëkk bu sell la, ñu koy sellal, sellal ko moom loo ci waay fas rek ci bëgg ci sellal gi, suñu borom mën na koo may. Ndax Sëñ Tuubaa léppam Yàlla nangu na ko, rawatina dëkkam bii nag. Dëkkam bii nag sellal rek ak taalibe rek moo ci am solo. Baax na, ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fas di bëgg doomu aadama bàyyi seen xel ci li ne ci réewi tubaab ya, ñu def ko ci dëkk bi, def ko ci dëkk yëpp. Doomu aadama ñu nekk su di fab li muy jëfandikoo, mu wut fu mu koy def. Su dee borom bitiga, mu wutub saako di ca def ay bagaasam. Bu dee borom balaasa, mu wut dara di ca def ay bagaasam. Bu dee koo xam ne day daa yor dara ci loxoom, mu def ko, mu téye ko ba dem ci mbalit teg ko fa. Loolu kat opportunité la boo xam ne war naa ñëw ci dëkk yi, rawatina Touba gii. Murid bu nekk naka fas yéene mel ne lu yow bu Touba taxee yow la taxal, bu sellee yow la sellal. Kon nag ku nekk def sa xel ci sellal Touba, sellal suñu jëmm yi, sellal suñu jëmm yi moo jiitu sellal dëkk bi. Loolu moo war murid bu nekk, ndax dimbali sëñ bi kat mooy sellal sa jëmm, sellal fa nga nekk, loolu mooy dimbali sëñ bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm yéen tam, Yàlla na Yàlla yokk seen xéwal, yokk seen teraanga. Jërë ngeen jëf, waaw.
Sëriñ bi, tey di ñaari fan ci bésu ci weeru safar, taalibe yi di waaj ngir bis bu mag bi 18 safar ak fi jamono ju toll, lan ngay wax taalibe yi?
Xanaa góorgóorlu rek, liñ ci mën a sàkk mooy sàkk ci ngërëmal Sëñ Tuubaa rek. Képp ku nekk jéem a sellal sa jëf, sellal say wax, sellal sa lépp rek, ndax noonu rek la ko sëñ bi loolu rek la woote. Muridu laay la wax, waxul muridu leneen, muridu laay la wax. Muridu laay nag mooy ku sell jëm ci Yàlla rek, ku jublu ci Yàlla nag da ngay sellal sa lépp. Waaw, woote màggal gi daa bëgg ñu sant la ko ci Yàlla, sant la ko ci Yàlla gi nag mooy fexe ba sellal lépp rek, sellal lépp. Ku fi nekk daal, lépp loo bëgg ñu fay la ko, nañ ca nekk. Lépp loo bëggul ñu fay la ko, bu ca nekk. Doomu aadama ñu nekk nag, loo bëggul ko la ko def, bu ko def kenn. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall Ndiaga Yaram, jërëjëf. Jërëjëf, mu nekkoon sëñ Mbacke Fall di jëwriñ ci sëñ Cheikh Ndigal Fall di rakkam. Nga gis ko mu ñëw taxaw noonu liggéey bi. Dégg nga kaddu yu rafet, kaddu yu am taalibe yi nga xam ne baaxee na ko doomu aadama yi, baaxee na ko mbokk taalibe yi. Dakar Instant di ko ànd ak yéen, nee naa leen avant la, pendant et après. Kon dama leen di bàyyi ak sama caméraman ngeen xool image yi Baye Fall yi ni nekkee ci liggéey bi.
Baye Fall yem na ndigal, yem nga ndigal, yem nga ndigal. Baye Fall yem na ndigal, yem nga ndigal, yem nga ndigal.
Fall yëpp na ndigal. Waaw bay.
Ah, jine ya daan siyaare sëñ Bamba wiir wiir. Ah, jine ya daan siyaare sëñ Bamba wiir wiir. Ah, ña nga Maaka lay lay, ña nga Maaka lay lay. Bare gore jàmbaar, lu waay def yaa ko moom. Dagaraay ba taxula bëre kan ku wàcc xam nga fa nga jëm. Boo dikkee gis ku dikk, boo dikkul gis ku dikk. Bañ sa morom nangu Bamba ji bong la bong la. Da ngay toog si bang bi talal sa bong ñu fay la nga dem. Eh, Maam Bamba jar di gërëm. Waaw waaw.
Instant rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee. Man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah, Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timmi nii, xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom, boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm, incha Allah.
Gars yi ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné. Loolu bëgg si actualité, ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha Allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko chaque jour bu ma xëy bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Loo wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.